Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërëmande Yàlla, Yàlla na wàcc ci Mawlana Cheikh Tidiane, xalifaam nga mooy Cheikh Ibrahim. Ñu ngi sant Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Lan moo tax ñu di ko sant? Ndax yonentu dafa wax ne man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Képp ku santul nit doo sant Yàlla de. Looloo tax ñuy sant Cheikh Ibrahim. Ci Cheikh Ibrahim mooy nit ki nga xam ne ku ko sant Yàlla nga sant, moom ak yonent bi, moom ak Cheikh Tidiane. Ñii ku leen sant Yàlla nga sant, ndax ñoom ñooy feeñ waay Yàlla ci biir mbindeef yi de. Boo déggee yonentu ne ku santul nit doo sant Yàlla, loolu boo ko déggee, waaw, ñoom lañ ci jublu de, ndax ñoom ñooy feeñ waay Yàlla ci kaw suuf. Kon ñu ngi sant Yàlla ci buntam Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, nga xam ne ci sant biñ koy sant ci la ñuy amee ndollal ci Yàlla, ndax Alquran wax na ne la in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa inna azabi la shadidun. Yàlla nee na boo leen ma santee ma dolli leen, waaye tamit boo leen ma weddee sama mbugal lu tar la ci yéen de. Kon sant bi ñuy sant Yàlla, fuñ santee baay rek sant ni Yàlla, ndax moom mooy feeñ waaye Yàlla ci ñun. Kon buñ ko santee rek, ci sant bi ñuy sant baay ci la ñuy amee ndolal de. Waaw, ndax lu tax baay dafa sant Yàlla ci li ko Yàlla jox, ndax baay wax na ne, dégg nga wax ji, askuru rabban alhamal abda rushdahu fa asgaru atba'i bari'un min ashirki. Baay ne sant naa Yàlla mi nga xam ne moo yenki wal jaam ji njubam. Jaam ji nag mooy baay. Waaw, ki gën a tuuti ci ñi ma topp dañ na ci bokkaale de. Bokkaale nag ay xaaj la. Am na lu ñuy wax sirkul akbar ak sirkul asgar. Am na lu ñuy tuddee sirkul xafi de. Sirkul akbar mooy lan? Mooy bokkaale bu mag bi. Loolu mooy ban bokkaale? Mooy ñi nga xam ne yéeféer yi ñoo koy def de, samp ay xërëm di ko jaamu de. Waaw, waaye nag am na bokkaale gi nga xam ne mooy sirkul asgar. Dégg nga wax ji mooy lan? Loolu mooy riyaa u, mooy ngistal de. Ngistal di jëf ab jëf, dégg nga wax ji, jëf jooju Yàlla taxut nga di ko jëf, loolu la ñuy wax ngistal, parce que loolu dafay nuru da ngay amal leneen, da ngay, yaa ngi dégg, booy ngistal mu ngi mel yaa ngi wan keneen ku dul Yàlla de, ci leneen lu dul Yàlla amut. Waaw, sirku bi nga xam ne yéeféer yi noonu la ñuy def, Yàlla def na ne bàyyi ñun mucc nañ ci, ndax bi ñu waxee ashhadu an laa ilaaha wa anna Muhammad rasulullah ci lañ ci génn de. Sirkul xafi yu nag, sirkul asgar nag mooy bokkaale bi nga xam ne mooy ngistal. Waaw, loolu bàyyi muccal nañ ci, waaye am na sirkul xafi, bokkaale bu nëbbu bi de, wala sirkul axfa, bokkaale bu gën a nëbbu de. Bokkaale boobu mooy lan? Moom mooy, yaa ngi dégg, moo gën a nëbbu, yaa ngi dégg, xorondong goo xam ne dafay dox ci guddi gu lëndëm de. Waaw, ndax kon bokkaale googu nëbbu na. Mooy ban bokkaale? Mooy wujud, bokkaale shirkul wujud, mooy yëg bi ngay yëg ne da nga am te amuloo. Kan moo am? Yàlla rek moo am. Dégg nga wax ji, xam bi Yàlla am, waxtu boo jëlee sa bopp ngalabal ko ci amab Yàlla, dootoo yëgati sa am. Bu boobaa Yàlla rek kay am de. Loolu bàyyi ñu ci génnee. Moo tax bàyyi ne ki gën a dañ tuuti ci ñi ma topp, fexe naa mu dañ ci bokkaale de. Fexe naa dem na ba yëgatut ne, yaa ngi dégg, dara nekku fi lu mooy Yàlla. Dem na ba xam ne Yàlla rek moo fi ne de. Kon bàyyi googu moom la ñu war a sant buñ bëggee ndollal ci Yàlla, ndax lu tax moo ñu génnee ci bokkaale. Yaa ngi dégg, moom Mawlana Cheikh Ibrahim mu def ci ñun lan? Waxaat na ci beneen wax ne askuru rabbi laysa sirri aqiran fa asgaru atba'i bari min shirki. Sant naa borom bi, sama mbot jërmelul, ki gën a tuuti ci ñi ma topp dañ ne jot am na fana, jeex na ci Yàlla tak. Ci ku jeex ci Yàlla mooy ki dañ ci bokkaale de. Dafa amoon benn sellalkat goo xam ne ab jaamu Yàlla am dafa demoon ba mu naw jëfam, dafa demoon ba mu gis ci naw jëfam ci jaamu Yàlla de. Benn bokkaalekatu Yàlla dafa demoon ba naw jëfam ci li jëm ci wàllu jaamu Yàlla. Mu ne muy wax ne musuma def bàkkaar de, man ku sellala, ku laala, ku liila.
Benn sufiyanke dal di ñëw ne ko: iza qulta ma aznabtu, waxtu boo taxawee ne man musuma def bakkaar, bakkaaruma, defuma bakkaar, qaalat mujibatun, qaalat wax na mujibatun, ab tontu, maanaam pay Yàlla bi dana la tontu de, pay Yàlla bi dana la wax ne fa wujuduka, yëg bi nga yëg sa am gi bak zanbun, bakkaar la, laa yuqaasu bi zanbun, te bakkaar tolluwut loolu de. Waaw. Kon nag a bakkaar gi gën a mag ci bakkaar yi, nga xam ne mooy cosaanu mboolem bakkaar, mooy yow ya ngaa yëg ne da ngaa yëg sa nekk gi, ndax yëg bi ngay yëg sa nekk gi ci ngay jëfee la neex Yàlla, waaye ci ngay moye Yàlla de. Waaye boo demee ba yëgatoo sa nekk gi, Yàlla rek ngay yëg, mu doon lu dëggu ci yow. Waa bu boobaa nag da ngay sell sell dëgg gi de, ndax jeex nga ci Yàlla de. Kon nag ñu ngi sant Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax mbóot moomu moom moo ko def ci ñun de, ndax moom moo ñu wax ne fala arifun illa bi baabi waqifun udiru usqil qawma turan bi faydati. Kenn du xam Yàlla lu mooy da ngay taxaw ci sama buntu, man baay maay doxal, maay nandal gaa yëpp ci sama fayda bi, man Cheikh Ibrahim. Kon Cheikh Ibrahim moom lan moo ko tax a jóg? Mooy mu fexe texel jaam yi. Ci texel jaam yi mooy lan? Mooy mu def ci seen xol ñu bëgg, ñu def ci seen xol mbooti xam Yàlla. Bu ñu demee ba xam Yàlla nag, bu boobaa danañ da la xawla wala quwwata illa billah. Jullit yëpp ñu ngi koy wax, kenn amul pexe, kenn amul kartan lu mooy Yàlla. Waaye jullit ñëpp ñu ngi koy wax, waaye est-ce que jullit yëpp dund nañ ko? Est-ce que jullit yëpp àgg nañ ci dayo gi? Déedéet. Loolu mbootam la xawla wala quwwata illa billah alil azim. Loolu képp ku ci bëgg a àgg da ngay uy si baay. Ndax lu tax? Ndax buñ ne kenn amul pexe, kenn amul kartan lu mooy Yàlla, nga gis ne yaa ngi wax, ndax wax bokkul ci kartan? Aha kay. Yaa ngi xool di gis, ndax loolu bokkul ci kartan? Aha kay. Yaa ngi dégg, ndax loolu bokkul ci kartan? Aha kay. Yaa ngi dox, ndax loolu bokkul ci kartan? Aha kay. Yaa ngi yëngu, ndax loolu bokkul ci kartan? Aha kay. Yaa ngi dal, ndax loolu bokkul ci kartan? Aha kay. Yaa ngi def bépp activité bi nga bëgg a def, ndax loolu bokkul ci kartan? Aha kay. Yaa ngi xalaat nooy tëralee say programme, yaa ngi xalaat nooy doxalee sa bis bi, ndax loolu bokkul ci pexe? Aha kay. Waaye Yàlla nee na kenn amu ko, kenn amu ci dara, mooy laa hawla wala quwwata, kenn amul dara ci kartan illa billah, lu mooy Yàlla de. Kon Yàlla moom moo am pexe, Yàlla moom moo am kartan. Yàlla jooju nag, te saa su ne ñu ngi gis kartan ak pexe mu ngi feeñ ci jëfi jaam ji. Jaam ji nan lay def ba yëg ne dëgg dëgg Yàlla rek a fi ne de? Loolu dafay ñu ngi koy éviter ci Alaaji Ibrahima Niass. Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ne haqiqatu tawhid la tudraku ma dumta taqul mawjud wallahu mawjud. Mu ne wa thamma isnaani ayna tawhidu? La tawhid illa ida kana tawhid lillahi billahi fillah wal abdu la madxala fii wala maxraj. Dëgg-dëgg tawhid kenn munu koo am fekk yaa ngi wax ne yaa ngi ma dumta taqulu mawjud, fekk yaa ngi saxal ne yaa ngi dégg lu am la mawjud, mbindeef yi am nañ, wallahu mawjud, nga ne Yàlla am na, mbindeef yi am nañ, Yàlla am na. Mu ne fa sama isnaani, mu ne ñaar ñaar, fa sama nekk na foofu isnaani ñaar de. Ay na tawhid? Kon ana wéttal Yàlla? Ah, la tawhida illa ida kaana tawhid lillah billah. Wéttal Yàlla mënte nekk lu mooy lépp rek nga labal ko ci Yàlla dëgg-dëgg. Kon Baay moo def ci ñun mbooti tawhid. Kon lan moo ñu war ci Baay? Kon ana lan moo ñu war ci Baay? Kon ñun ñëpp nañ wax jërëjëfee Baay, jërëjëfee Baay. Kon li ñu war ci Baay, ginnaaw bi mu ñu texeloo, ginnaaw bu mu ñu génnee safara dugal ñu aljana, ginnaaw bi mu ñu génnee ci géejëb réer yóbbu ñu ci géejëb xam, ginnaaw bu mu ñu génnee ci géejëb kiiraay yóbbu defal ñu ya, ginnaaw bu mu ñu génnee ci géejëb kiiraay, dégg nga wax ni moom Baay, yóbbu ñu ci géejëb gindeeku. Moom Mawlana Cheikh Ibrahim jële nañu ci géejëb kiiraay, moom Mawlana Cheikh Ibrahim mu yóbbu ñu ci géejëb xam, ci géejëb gindeeku, yóbbu nañu, jële nañu ci dundu bu xat, dundu bu nëx, mu yóbbu ñu ci dundu bu neex de. Dundu gu neex mooy lan? Mooy fexe def ci ñun xam-xami xam Yàlla. Sufiyanke bi dafa waxoon ne képp ku duggul aljana addina doo dugg aljana la alaxira. Aljana addina nag mooy lan? Mooy xam Yàlla. Moo tax mu waxoon laa tiiba lil ayshi ma alxijaabi fa inna alxijaaba alaamatul azabi fa bi zawali zawali nekkati fa tuuba liman shahada sirral ahadi. Waaw, dundu mënte neex fekk mu ngi ànd ak kiiraay. Mu ne ndaxte kiiraay mandarkay mbugal la, bu kiiraay gi dañee mbugal gi dañ. Texe ñeel na koo xam ne seede na mbooti ahadiyatu, mooy xam na Yàlla de, texe ñeel na kooku. Kon dëgg-dëgg Ñun Mawlana Cheikh Ibrahim moo ñu génnee ci lii. Kon ana lan moo ñu war ci moom? Mooy ñu bëgg ko, jeex ci moom, roy ci moom de. Bëgg Cheikh Ibrahim moom mooy li nga xam ne moom mooy texel jaam ji àddina, mooy texel jaam ji àllaaxira de. Muccub jaam ji fii ci àddina mooy mu bëgg Baay, waaye nag muccub Baay fële ci àllaaxira mooy mu bëgg Baay de. Ndax Baay radiyallahu anhu wax na ne: xiliftu yaminan innani laa yuhibbuni siwa asad wal aksu bi fi xaali buxdiya. Man Baay Ñas giñ naa ci Yàlla ne kenn du ma bëgg lu mooy ki gën a texe de. Kon ku bëgg a Baay mooy kan? Mooy ki gën a texe. Bu dee ci àddina gii, ku bëgg a Baay mooy ki gën a texe de. Bu dee ci àllaaxira yi tamit, ku bëgg a Baay mooy ki gën a texe. Waaye nag ki nga xam ne moo contre Baay, kon kooku mooy ki gën a texe di ci mboolem li Yàlla bind. Kon nag mën nañoo nattee gaa yu baax yi ci ñan? Ci ñi bëgg Baay ak ñàkk ñi bëggut Baay de. Ndax lu tax Baay waliyu la? Waliyu du waxee bànneexi bakkanam, lépp lu mu wax rek ci Yàlla la jóge de. Kon nag Baay radiyallaahu anhu bu demee ba wax ne ñi ma bëgg mooy ñi gën a texe, kon bëgg Baay daf lay jural texe àddina, daf lay jural texe ci àllaaxira. Ti bëgg bi nga bëgg Baay daf lay boole ci tànneefi tànneef yi, mooy ñi gën a texe ci nga bokk de. Te maqaama boobu la ñëpp di war de. Te li koy maye mooy bëgg Baay. Bëgg Baay mooy tax Yàlla am yërmande bi Yàlla ji wàcc ci yow. Waaye bëgg Baay mooy tax mbugalab Yàlla wàcc ci yow. Bañ Baay mooy tax mbugalab Yàlla wàcc ci yow. Bëgg Baay, Baay Ñas radiyallaahu anhu moo wax ne: inni rahmaniyatullahi inda man yuhibbu wa naarun li turidil mujadili. Man Baay, man maay yërmande Yàlla ñeel ku ma bëgg. Kon nag képp koo xam ne bëgg nga Baay, yërmande Yàlla am nga ko de, jot nga rahmatullahi alayhi bi ñuy ñaanal nit ñi, ku dee rek ñu ne ko Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye mbëggee la Baay mooy maye loolu. Boo bëggee am yërmande Yàlla, bëggal Baay. Waaye nag Baay nee na man maay safara boo xam ne damay tard, dégg nga wax ji, damay dàkk ñeel ki nga xam ne dafay dàgg santeeg man. Lu mu ci jublu mooy ñeel ku ma bañ rek, man maay safara ci moom. Kon nag mbugalab Yàlla wàcce na ci ki nga xam ne Yàlla nattoo na ko bëggul Mawlaana Cheikh Ibrahim. Ci Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Boo bëggee xam niti aljana mooy ki bëgg Baay, waaye boo bëggee xam niti safara mooy ki bañ Baay de. Loolu Baay ci boppam moom moo ko waxal boppam. Ti bëgg Baay Ñas radiyallahu anhu dafay tax nit ki ci boppam, yaa ngi dégg, Baay meloo meloom, jëmmoo jëmmoom, yaa ngi dégg, nekk di kàddoom, nekk di xelam, nekk di léppam de. Ndax Baay moo waxoon ne mada, Baay moo waxoon ne bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaadu fal qawma hadha qaalu. Keem ni ngeen ma bëggee, yaa ngi dégg, noonu ngay jotee ay tëbb de. Bi qadri ma tuhibbuhu, keem ni nga ma bëgg, keem ni nga bëggee sëriñ bi, te sëriñ bi Baay la, noonu ngay jotee ay tëbbam. Gaay yépp lii lañ wax de. Waaw, kon nag tëb bi Baay ci la lépp nekk de. Te loolu mbëggeel moo koy maye. Moo tax mu ne madadu jasadi laa yafhamuha illa jasadu madani. Sama tëb bi jëmm kenn du ko dégg, kenn du ko comprendre lu mooy sama jëmmi tëbb de. Baay mooy wax wax ji, waaye mooy ki lay tëbb di déggee ci yow wax ja de. Kon li ñu war ginnaaw bi nga xam ne Baay def na ci ñun xam-xami xam Yàlla mooy ñu bëgg ko. Est-ce que ci bëgg ko la ñuy yem? Déedéet. Mbëggeel googu ñu jëfee ko, ñu feeñal ko ci suñuy wax, feeñal ko ci suñuy jëf, feeñal ko ci suñuy jotaay, feeñal ko ci suñuy fréquentation, feeñal ko ci suñu biir njaboot de. Ndax dëgg-dëgg Baay radiyallahu anhu wax de axul xibbi laa yaxfa katmuha, axul xibbi, dégg nga, axul xibbi laa yaxfa, yaa ngi de, katmaha. Waaw, yow aji bëgg gi, bul sàkku mukk, bul sàkku mukk nga xam ne mbëggeel kenn mënu koo nëbb de. Kon nag buñ bëggee Baay mu dëggu ci suñu xol, nañ ko feeñal ci lépp, ci biir ak ci biti de. Waaw, waaw, loolu mooy tax ñu jëriñu dëgg-dëgg jëriñu. Waaye mbëggeel biñ ko bëgg nag dafay tax ñu roy ko, ndaxte woykat gi dafay wax ne innal muhibba liman yuhibbu muti'u, naka aji bëgg ci ki mu bëgg daf koy topp de. Waaw, te buñ ko toppee rek, te Baay waxoon na ne wa man araada an yakuna ma'i fi xaali falyasluk tariqi fil aqwali wal af'ali bimtisaalil awamir wajtinaabi nawahi zahir wa batini. Képp koo xam ne bëgg nga nekk ak man, na nga roy ci sama xaal bi, ci li feeñ ak ci li nëbbu, nga jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, dégg nga wax ji ci nga topp samay wax ak samay jëf.
Di jëfe ndigal yi, di bàyyi te day de. Lii képp koo xam ne def nga ko dëgg-dëgg, yow ab taalibe nga boo xam ne taalibe bu jëriñu nga ci sëriñ bi. Nekk nañ, toll nañ ci jamono joo xam ne nag ku ci nekk yaa ngi xëccu di jëme ci sa côté, waaye wolof dafa ne looy xëccu doo wut borom gi de. Ndax Baay Ñas ci boppam maqaamam daf ci wéet, dafa wéet ci xam-xamam, dafa wéet ci maqaamam, dafa wéet ci ay mayam, dafa wéet ci ay jikkoom, dafa wéet ci comportement am. Amul kenn koo xam ne mën na koo dondu wala mu uutu ko de. Dondu ci Baay nag mën naa nekk, waaye dondu lépp Baay moom loolu ku la ko wax rek yaramam moo tàng de. Ndax Baay wax na ne wa hal absarat aynaaka misliya saira suluki wa jazbi wal ulumu fa yuxdu. Ndax sa ñaari bët mus naa mel ku gis ku mel ne man Baay Ñas? Loolu luñ ciy topp tontu mooy déedéet. Ndax li may soobee ak ni may jas boo gaay ak xam-xam buy bëbbu bi de. Kon nañ yokk mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahim.